Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokki yi bàyyi xel MPROD. Tey nag ñu ngi fii ci Kaolack seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Cheikh Mohamed Thiam 4G. Boo déggee tax ñuy wax 4G mooy wàllum ñaan Yàlla daf la ciy defal loo xamante ni say mbir day gaaw du taxaw. Ponkal mi nekk këwoon ki ngeen daan dégg këwoon, nit ñi jàpp ne mag mu am 70 ans la, ñii jàpp ne paa la, ñii jàpp ne kii la. Mi ngi nii toog. Kii moo daan def kéemaan yi nga xamante ni ba tey seen daan bëree, mu gën a nekk gone, daan def li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla yi di ko jëmale ci réew mi ak Sénégal ak mbër moom Tyson ak ñeneen ak ñeneen. Mooy jëmm ji toog. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi lay seetaan, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi alladi la yadru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala rasulillah. Salaamaaleykum.
Cheikh Mohamed Thiam 4G, ñu fekk la fii ci Kahone, waaye fekk la foo xamante ni dëkku cosaan la. Ku xam Kahone xam diggante mag ña ak buur ña, nga xamante ni lu ne xew na fa ci wàllu mystique, lu ne def nañ ko fa ci wàllu gàllaaj. Nga dëkk Kahone nag di jëf lu doy waar ci réew mi, nekk nekkoo mag, ndax ku yàgg dégg sa tur day jàpp ne kii ab paa la wala nangam sangam. Nga yàgg def kéemaan. Cheikh bi, sa diggante xam-xam, loo dond la wala loo jàng la wala mbir la moo xamante ni Yàlla moo la ko defal rek?
Alhamdulillah, sant Yàlla, sant Yàlla beneen yoon. Bu fekkee ne wàllu xam-xam moom, loolu am nañ ci tur lool fa tabarakallahu. Suñu xalima dem na fu nekk ci àdduna bi, ñu donn ko nag ba noppi jàngaat ko, te ba léegi nii noppeeguñ ci di ko jàng. Bët bu set ñu ngi gën a gëstu, di gën a xool loo xamante ni incha allahu taala buñ ko tegee ci kanamu jaam yi dana nekk seen njëriñ ñoom ñëpp. Sama papa di ñaankat, baayam di ñaankat, baayam di ñaankat, sama maam yëpp ñu xam ba ci maam Masamba Thiam alwaar ca Botoor, ñoom ñëpp ay ñaankat lañu woon. Donc ñaan buñ ñaanee dañoo war a ñaan, donte sax ñaan dëgg-dëgg nekkul suñu mbir, waaye fi jamono toll dafa war boo yoree xam-xam nga génnee ko bokk ak jaam Yàlla yi.
Cheikh Mohamed Thiam 4G, cheikh bi, li nga xamante ni mooy wàllum xëccoo di gàllaaj ko doy waar. Bu ñu nee xëccoo, ku ne xam na ne saalum saalum yi kenn mënu leen ci, waaye rawatina diwaan bi nga dëkk muy diwaanu Kahone. Boo déggee xëccoo mooy ñaari nit bokk place di xëccoo benn mbir, war nga dem di xëccoo ak nit dara ba ci làmb ji nga xamante ni ku ne gis na victoire yi Tyson daan am ci làmb ji. Loolu lépp xeeti xëccoo la. Cheikh bi, sa secret ak li nga xamante ni mooy xëccoo.
Waaw, wàllu xëccoo moom Yàlla may nañu ci bu baax a baax a baax. Mu nekkit loo xamante ni suñu cosaan la bu baax, parce que ku nekk woon wax wàllu samp, te képp kuy xëccoo buñ la sampee ba nga taxaw, incha allahu taala, la nga xam ne moom ngay xëccoo, ka nga koy xëccoo, kooku moom ñàkk na ba noppi. Fa tabarakallahu, làmb def nañ ci lu nekk, donte sax at yi demeewul noonu, kenn santuñu ko nag, waaye cofeel gi ñu amoon ci Mohamed Ndao Tyson moo doon waral jamono bu amaan làmb rek, fa tabarakallahu, dañ ciy taxaw nañ ca taxawee. Bëri na ay fas yoo xam ne dañ ko doon fasantu di ko def ci àll bi, ndax ñun wax dëgg Yàlla àll bi lañu xam, alquran lañu xam, wax dëgg Yàlla cosaanu maam lañ xam, te ci lañ yàgg liggéey boobu ba léegi. Yàlla duñu si defal tawféex.
Cheikh Mohamed Thiam borom 4G, cheikh bi, ba tey ci wàllum ñaan Yàlla xëccoo, nga ne ma am na secret yoo xamante ni muy wàllum clientèle. Boo yëngu ci bitik wala nga yëngu ci marché wala ngay jaay dara bëgg a jarle, yor naa loo xamante ni boo ko amee kenn mënta fexe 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 ba doo jarle. Bëri na ñu nekk Kaolack ak Tambacounda ak Kaffrine ak fi nga xamante ni mooy Mbour, di jóge fu ne di ñëw, nga leen jox secret boo xamante ni bayra njaay la. Secret boobu ci sa maam yi nga ko dondoo wala secret bi mbir la moo xamante ni kilifa la ko jox? Parce que secret bu doy waar la, ñëpp ñu ngi la ciy coow.
Waaw, Yàlla dafa def nag, wax dëgg Yàlla, at yi ak li at yi di néew lool, fa tabaarakallaahu, dañoo gëstu te yemun it suñu maam fu nekk taxaw nañ fa gëstu, génn ñu Sénégal, waaye Yàlla defal nañu xéwal ba ñi ëpp ci li ñuy jëflanteeg nekk ñu mim réew. Sànq maa ngi lay junj ne la sama xalima dem na fu nekk ci àdduna bi, te loolu maa ngi koy gën ci alxuraan, te képp koo xamante ni jëflante na ak yow gis nga tawféex. Loolu moom tawféex la su boo xam ne suñu borom moo ñu ko defal. Ci wàllu xëccoo nag moom, comme ni ma la ko waxee léegi, ak ci wàllu clientèle, wàllum njarte, doomu aadama yi di la dikkal jamono bu nekk saa foo toll, loolu moom am na loo xamante ni moom mën naa ne borom bi subxanahu wa taala moo ñu ko jagleel boppam, parce que du xam-xam buñ jëlee fenn. Képp koo xamante ni loolu yitteel na la, clientèle nga bëgg doomu aadama di la ñëwal sabaaxan wa masaaxan, afwaajan afwaajan, incha allahu taala boo déggoog ñun rek da nga ci am lu la yem ci kàttanu Yàlla, incha allah. Wàllum clientèle loolu mu ñoo ci teg loxo Sénégal yëpp, fa tabaarakallaahu, loolu maa la ko wax.
Sëriñ si niñ bëree, ñi ñaan Yàlla niñ bëree, nga ne wàllum clientèle yaa ci teg loxo.
Wàllum clientèle maa ci teg loxo, ndax wax dëgg Yàlla clientèle weesuwul.
Mosoo dem fenn publicité, Yàlla di la defal tawféex. Te sëriñ si, képp koo xamante ni génnoo, maanaam taxaw ci internet bi, kenn du la xam. Man ban ma xamee yàgg na.
Waaw, surtout loolu, parce que yaa ngi soog a génn ci net bi, mais dañuy gis ne ay kilifa, ay magum jëmm, fooy lañuy jóge ci réew mi di dëkk ci sa keppaar di sukk, ñoo xamante ni sax ñoo la mag, waaye am na ñoo xam ne sax nee nañ sàkku ci xam-xam moo leen fa andi tamit. Loolu tamit bëgg nañ nga andi ci leeral daal.
Waaw, wér na. Man li may demandé ay doomu aadama naan ma dama bëgg di ñëw di la xitmaal ba nga gërëm ma, jox ma xam-xam bu sell, ma dem ak moom. Waxuma la ñu dëkk Sénégal nag, mais sous raison bi, Burkina, Niger, mënumaa toog semaine doomu aadama du jugee foofu ñëw fi te nekkul si loo xam ne lu ma yëgul la. Day ñëw toog, am na ñoo xamante ni damay xool seen situation, xam ne ñii kat xam-xam du seen mbir, ma defal leen xéewal, bàyyi leen ñu dem. Mu ngoog. Am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla xam-xam moo leen yitteel, dañuy ñëw tarbiyu, ma jox leen li ma leen jox, jox leen ñu dem. Jamono yi nag moom xam-xam moom xam-xam dong la. Képp koo gëstu rek tam ñor la rek di nga ko am, loolu dong la.
Cheikh Mohamed Thiam nekk fii ci diwaanu Kahone, numéro moo nekk doon ci suufu écran bi di daw. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, jokkoo ak moom mu faj say aaju. Nag moom amuti caaxaan, xam nga bu ñëkk woon rek jeexal nay wax, moom ay caaxaan amu ko. Cheikh bi, mbub mi nga xamante ni nag moo lëmbe àdduna, mbub mi nga xamante ni moom la fi directeur banque yi di jël si, waaye directeur général di ko jël si, ba ci nguur geek ñi nga xamante ñooy opposants yi, mbub mi la ñuy am. Mbub mi, sëñ bi, lañ bëgg nga détaillé ñu ko, wax ñu mbub mi lan ak lan lan lay liggéey. Yëkkatil mbub mi. Nga leeral ko ñi seen.
Bismillah, bismillah. Mbub mi nag, wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni rek déggoo ko rek, mës nga koo gis, waaye benn doomu aadama mësu koo am te jëlewu ko Saalum. Cosaanu Saalum, Saalum piir la, mu ngi nii. Amul nag benn aaya alquran boo xamante ni ñu ngi koy liggéey te ñëpp xam ko. Asaarkat yu mag yi laa wax, ñëpp xam ko tamit, dox ci wàllu ubbeeku te doo ko fekk ci mbubb bi. Amul benn turu Yàlla boo xamante ni ñu ngi koy liggéey, ñëpp xam ko ci wàllu tawféex, ci wàllu yëkkati ko, te doo ko fekk ci mbubb mi. Amul it beneen aaya alquran wala turu Yàlla boo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu kaaraange, surtout ci wàllu kaaraange, te doo ko fekk ci mbubb bi. Képp ku ko am, Saalum nga ko jëlee wala ka la ko jox jëlee ko Saalum. Loolu rek moo mën a nekk.
Kon mbubb mi ñàkk ko am wóorul.
Mbubb mi jamono ji ñu toll, am na ñoo xamante ni moom obligatoire la ci ñoom.
Lu mënta ñàkk.
Lu mënta ñàkk ci ñoom.
Mais ñooñu ñan la? Musiciens yi wala nitu làmb yi wala nitu nguur yi? Parce que mbubb mi tamit dégg nañ diis na diis goo xamante ni li mu ëmb lii dafa mel ne ponkal moo ko war a am.
Waaw, diis na moom, ponkal dong moo ko war a am. Wax dëgg Yàlla, comme li ma misaal mi gën a yomb mi ma siy joxe mooy li nga xamante ni mooy suur xale bu ndaw suurul ponkal. Ki nga xamante ni Yàlla def koo def mu xas nekk koo xamante ni ku am tur la ci réew mi, kooku nekkul kaaraangeentu moo ko war a téye. Kooku kaaraange dëgg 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 moo ko war a téye bu bëggee la mu nekk mu sax ca. Ndax kaaraange, damay faral di wax naan doomu aadama mën naa yëkkatiku ba ca kaw daanuwaat, gis nañ ko fi ñaata yoon. Doomu aadama dana dem ba am alal daanuwaat, gis nañ ko fi ñaata yoon. Loolu nag la la fay téye ca kaw kaaraange dong la, leneen lu dul kaaraange mënut loolu. Bala ngaa ut bayra wala ngay ut xaalis wala ngay ut yëkkatiku, utal kaaraange. Waaye bu Yàlla defee nga am yooyu yëpp ba noppi, ba bëggee mu sax nekk loo xamante ni lu daa iman lay doon, di nga ut kaaraange nga boole ko moom fa tabarakallah. Ñu ngi si jëflanteeg ñu nekk nag, ay ñu mag rek lañ koy jox fa tabarakallah.
Mbokk yi, dégg ngeen mbubb mi nga xamante ni kaaraange ko tax a jug, waaye mbubb la moo xamante ni nee naa la am ko moo gën a wóor ñàkk koo am. Dañoo nekk ci réew moo xamante ni soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëreewul ñu dal sa kaw. Kon yow jëlal sa décision nga bëree, nga def face to face sa ut li nga xamante ni mooy mbubb mi. Sëñ bi, wàllum jëkkër, jëkkër nag daa jafe ci dëkk bi. Nga ne ma jëkkër moo gën a yombaam, man la déet, mais xale jigéen ñi ñu ngi fi rafet lool mais mënuñoo sëy. Nga ne ma ki gën a ñaaw ci dëkk bi, gën a ñaaw ci Sénégal, su ñëwee ma jox ko loo xamante ni juróom-ñaari fan laa la may mu am jëkkër.
Waaw, juróom-ñaari fan nga sëy, juróom-ñaari fan nga sëy, parce que jëkkër li koy xañ ñu bari, ñu bari dañuy def ne rab la, waaye doomu aadama yaramam bu naqari mën naa tëj ay portam yépp. Te doomu aadama keroog bu ubbeekoo rek léppam ubbeeku. Buy ut liggéey dana am, buy ut jëkkër dana am, buy ut place dana am, lépp lu mu bëgg rek dana am. Ñu bëree bëri tëju rek moo leen sonal, te tëju gi lu koy gën a waral mooy wàllum cat. Cat dafa nekk loo xamante ni doomu aadama yi dañ ko négliger, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis bu wér ne ñetti jullit fu ñu demee bàmmeel, ñaar ñi cat moo leen fa yóbbu. Moytu leen cat bu baax a baax a baax a baax a baax. Cat mën naa tax sax yow képp koo xam dalaa ñëw bëgg laa bëgg, ñaari fan la cay teg war la ginnaaw, loolu mën naa nekk. Cat danay def loolu. Cat it dana def doomu aadama naatoon lool, amoon tawféex lool, amoon xéewal lool, xëy benn bis dootu ci gis dara. Waaw, kon nag li ñu lay tënkal woowu ci wàllu woowu muy wàllu jëkkër moom, bu ko fekkee ne cat moo ko sabab wala rab wala ak tëjute, boo ñëwee juróom-ñaari fan nga sëy incha allah.
Sëñ bi, wàllum bayre, bayre nag ku ne xam ne ne Mohamed Ndao Tyson amoon na ko lool bi muy bëree, ndax wax dëgg Yàlla nit lu muy dugg rek ndam baax na, lépp baax na, waaye bayre tamit am na solo.
Waaye wàllum koppar tamit am na solo. Sëñ bi, keroog bi nga déggee ne Tyson bàyyi na bëre, loolu lan la la def? Lan la la def en tant que koo xamante ni da nga amoon cofeel ci Tyson bi nga nekkee ndaw?
Waaw, xam nga nag mbir yëpp rek dañ ciy jiital ndoglu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi lépp lu mu wax ne fii lay commencé, fii lay yem, loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, foofu moom foofu rek laa cay yem, fa tabarakallah, fa laa cay yem. Waaye nag wàllum bayra it, su ma ñëwaatee ci mbub mi, da nga xam ne da nga ko fekk foofu. Képp koo xamante ni bëgg nga àdduna dégg la ci la ngay nekk, nga am ca taxawaay lool, am ci tolluwaay lool, maa ngi lay xelal incha allahu taala nga jéem a am mbub mi. Ndax it bëgguma nag di wax ci wàllu xam-xam, ndax wax dëgg Yàlla def naa preuve, ndax joxe naa xam-xam, doomu aadama ñu ngi ciy jëfandikoo. Mais zuy na li naas hubbu shahawaati, ku nekk xam na ne boo ko jaaree fa nga ko war a jaar, bu ko defee nga am ci ndigal lu wér, kooku bayre gënu koo yëkkati kaw. Alam nashrah également dañ ko ciy yëkkati, dañ ko ciy liggéey bu baax a baax a baax. Tur bii di Shay Jekka Sisun di turu Fatiha, fa tabaarakallaahu, dañ koy liggéey ci wàllu bayra. Côté bi ñu ci gën a aaye nag mooy wàllu sunguf. Incha allahu taala bu ñu la defaree bay la sunguf nga boole ko ak alquran, sa mbir ca kaw rek tàkk jéppet ca kaw, incha allahu taala.
Parce que biñ ñëwee kawoon ni fekk la fi, waxtu yu naaj waa ngi tàng jër, dañoo toog ci kër gi xaar la ba nga ñëw, nga ne ma ci àll bi laa jógee. Dafa am garab yoo xamante ni bu ma koy dagg naaj wi day tàng jër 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 jër. Léegi garab yooyu lan la? Garab yi nga dagge woon nii, sunguf yooyu lan la?
Waaw, xam nga garab dafa am heure, am na waxtu wuñ ko war a jëlee. Ñu baree bari ne dañoo defe ne garab da ngay dem ci leen wala foo dem rek ci marché yi ñu jaay la sunguf reen nga ñëw de. Déedéet, garab bu nekk dafa am lu muy laaj. Tey jii borom bitig ba, soo demoon ci bitig ba, bala nga faa jël dara da nga am loo yëkkati jox. Garab yi jat moo leen di jënd, garab yi ay alxuraan moo leen di jënd, garab yi xorom moo leen di jënd, ñii suukar. Am na garab yoo xam ne xaalis sax moo leen di jënd. Garab it am na heure boo koy ut mu doxee nii, am beneen heure boo koy ut mu doxee nii. Am na garab goo xamante ni waaw la commencé. Waaw la commencé. Garab googu boo ko utee ëllëg heure yi nii, maanaam heure yi naaj wi tàng, da lay defar bay, defal la tawféex. Boo ko utee gannaaw tàkkusaan nag sangoo ko, da lay tëj. Loolu nag tànk xamoo ko rek yaa ngi ci erreur bu ngand ngand.
Allahu akbar. Mbokk yi, dégg ngeen xam-xam, dégg ngeen li nga xamante ni mooy cosaanu ñaan Yàlla. Buñ nee ñaan Yàlla, Kaolack kenn du ko bàyyi ginnaaw, waaye rawatina kawoon nga xamante ni ku ne dégg na ñi fi jaar ñëpp. Ñu ngi jaare foofu di nuyuwaale, di jaare baax suñu bàyyi Jéen Farba Sarr, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm ju bëree bëri. Waaye sëñ bi, li nga xamante ni mooy ba tey wàllum ñaan Yàlla, ñu gis ne jamono jii am na lu xew ci Sénégal, am benn juge boo xam ne nit ku baax la woon nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, muy juge Samba Sall. Bi mu laa xoo, dégg nga sa mbokki maara yi liñ ci wax lépp lépp, waaye naan nga ci analyser?
Waaw, li mu wax nag ñëpp dégg nañ ko. Li ñenn ñi jot a wax, ñu ne dañ koo laal ci wàllu mystique, waaye dañoo fàtte aaya alquran bi doon wax naan kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan boo xamante ni jot naa ñam dund, faaw rek mu ñam dee, loolu mënul ñàkk. Sabab ba koy ba muy jaar nag, kooku borom bi subhanahu wa taala rek moo ci am lenn lu ko wóor. Tombé nag danay waral yu bëree bëri di wax, waaye daal li mu ci mën a tënk daal ci loolu mooy àppam moo jot mu daal di dem, fa tabarakallah.
Nga dem nit ki, bu ma lay seetal, li ma gis lépp laa lay wax, du ma la ci nëbbu dara, ndax sama seet du fen.
Waaw, seet moom du fen mukk ci àdduna. Daañu la seetal wax la lépp loo xamante ni bëgg nga koo xam si sa jëmm bu neexee Yàlla, incha allahu taala.
Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy doomu aadama yi dellu seen borom subhanahu wa taala. Képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci mbir, nga gën cee góorgóorlu, ndax loolu mooy waral réew mi mën a jëm kanam. Kii bu nekkee fii jàpp fa mu jàpp, kee nekk fee jàpp fa mu jàpp, bu yàggee rek réew mi dana avancé, incha allahu taala. Na ñëpp dellu ci Yàlla rek, loolu rek moo nekk sama kàddu gu mucc, incha allahu taala.
Cheikh Mohamed Thiam 4G lañ dalaloon. Boo déggee 4G mooy fii ci kawoon, boo fi ñëwee réseau bi mi ngi xoyom xoyom mi, lépp nga dox. Boo fi ñëwee soxla sunguf dañ la ñaanal, boo soxla alxuraan dañ la ñaanal, waaye wàllum nopp, wàllum takk, wàllum garab, wàllum li nga xamante ne mooy xànc xalwa daf koy def. Day yëngu nag ci li nga xamante ni mooy jigéen guy am doom, bu la ci ñaanalee Yàlla dana la saafara. Li nga xamante ni mooy bay rek ubbeekaay, mbirum kayit daf ciy ñaan. Jokkoo ak moom ci numéro yi affiché suuf écran yi. Mbokk yi doon seetaan jotaayu xam-xam, jotaayu tawféex, jotaayu laaye birante, yal na leen Yàlla defal jàmm ju bëree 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 bëri. Jërë ngeen jëf.